Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Tey nag ñëwaat ak yéen ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni bis bu nekk dañ leen koy faram-fàcceel. Tey nag ci diwaanu Kaolack la ñu jëm, fa la ñu xibaar yi yóbbu. Ñeel nag ab kuréel gu nga xamante ni daal duñu ay sénégalais ci njëlbeen bi. Ñaar doon mbubboo loo xamante ni dooñu ñu ko. Ñett tamit maanaam doon jaay ay jumtukaay yu nga xamante ni nag loolee amuñ ci ndigal. Su ma leen waxee loolu nag moo di ñoom juróom benn nit yuñ jàpp ñi dañ doon mbubboo mbirum kër docteur, maanaam ay médecin lañ doon mbubboo, ndax ñoom juróom benn ñu nga xamante ni déjà duñu ay sénégalais. Kon pour ngeen dégg ma, dañ fee ñëw ngir nax nit ñi, waaye ci anam bu nga xamante ni képp ku leen miinul da ngay jàpp ni ñoom dañoo nekk ci seen dëgg. Fi lépp doore nag moo di ab benn renseignement bu nga xamante ni waa commissariat central bu Kaolack jot nañ ko ci ay nit yu nga xamante ni daal dañoo ñëw ci Kaolack fu soriwul dara Medina Baye, luye fa ab kër di fa amal ay consultation. Ñoom nag ci sa premier gis-gis boo leen gisee da ngay jàpp ni ñii ay médecins yu qualifié lañu wala ay docteur lañu nga xamante ni daal dañoo mën seen liggéey, tellement ci jumtukaay yu nga xamante ni yoroon nañ ko. Ndax boo xoolee lépp loo xamante ni daal tey jii maanaam docteur da ko yor ci njëlbéenu consulté malade, yor nañ ko lu mel ni ay tensiomètre ak yeneen xeetu jumtukaay yu nga xamante ni loolu la ñuy daal di yor, mbokk yi. Ci noonu nag, gannaaw ba nga xamante ni ñoom takk der yi jot nañ xibaar yooyu daal itam nag dégg ni sax am na ay garab yoo xamante ni daal dañ ko doon joxe ci marché bi di ko fa jaay nag, tax daal police nag ne léegi kon jot na sëkk ñu wàcc sur les terrains balaa nag mbir mi di gën di ñaaw. Ndax li ñu njëkk a def moo di interpeller ci ay nit yu nga xamante ni ñu ngi fa doon dem. Police tamit dem itam daal ba xam ni que kat ñii nekkuñ ci dëgg, ndax dañu doon daal di proposer ay consultation, boo paree ñu jox la ay vitamines, waaye tamit jox la yeneen xeetu garab yoo nga xamante ni daal boo xamul da ngay jàpp ni kat ñii moom ay docteur yu xarañ lañ ci seen liggéey. Ci loolu nag mbokk yi, interrogation yi nga xamante ni nag ñoom police def nañ ko daal, ci leen daal di jàpp juróomi nit. Juróomi nit yooyu nag daanaka ci benn zone lañ leen daal di fekk. Bi enquête bi itam nag gënee sori mbokk yi, ci lañ daal di amal ab perquisition. Perquisition boobu nag moo yóbbu waa ji nga xamante ni moom moo lañ njëkk a jàpp ak ay complice am ci benn kër bu nga xamante ni daal mbokk yi daanaka fa lañ doon denc lépp. Am na sax ay support publicitaire yoo xam te itam daal dañ cee bindoon "The Silent Killer, Heart Disease, Diabetes, Eyes Problem, Breaking Down of Immunity". Maanaam daal loolu moo nekkoon seen xeetu publicité, maanaam dem sax ba jàpp ni daal dañuy faj ay diabète, ay problème bët ak yeneen ak yeneen yu nga xamante ni daal yenn saay nit ñi ñu ngi koy suuxaale. Ñoom daal jàpp ne nag loolu lépp mën nañ koo faj. Ki ñu njëkk a jàpp nag xawoon na sax weddi la nga xamante ni loolu lañ koy toppee, waaye ci noonu itam nag la police daal di xuusandi ba gis ni que nag effectivement ñoom ñii am na ay garab yu nga xamante ni dañ ko doon tasaare ci bërëbu jaayukaay yi, maanaam ci marché bi. Ay produits yoo xamante ni daal nag loolee amaana bu dee dëgg ret bu jaaree yoon wala bu amee fu mu war a aw ret, ñoom waruñu ko jaay, waaye pharmacie moo ko war a jaay. Kon daal dañ doon commercialiser ret la nga xamante ni moom moo di ay produits pharmaceutiques. Te nag loolee nag itam amaana sax demoon na ba commencé jur ay jéeya ci nit yu nga xamante ni ñoom ñoo ko doon jëfandikoo mbokk yi. Bi police defee nag ab perquisition ci seen kër googee ne nga xamante ni nag fa lañ nekkoon daal, fekk nañ fa ay lot de médicaments yu bëree bëri yu nga xamante ni daal ñoom nag dañoo xam, dañoo mel ni nag ñu nga xamante ni au moins dañoo fréquenté ay fajkat, ndax ku nekk ci ñoom daal am na xeetu médicament yu nga xamante ni yooyu moo nekkoon sa spécialisation. Maanaam da ngay xam kat médicament bi lii lay faj, nii nga koy jëlee, nii nga koy defee, waaye tellement dem nag ni nga ko rangé, képp ko ñëw da nga xam ne kat médicament sàngam diw moo koy joxe. Mais problème bi moo di ñoom bi ñu ñëwee fekk leen foofu du benn maanaam këyit bu nga xamante ni tey jii kat dafay firnde ni kat ñoom ñii waa kër docteur lañu. Ndax xam nga tey jii booy mbubboo docteur da nga war a am diplôme, da nga war a jaar ci école bu nga xamante ni kat daf lay certifier ni kat def nga formation bi, Am diplôme, yoon jox na la ndigal kat ngay dem di faj doomu aadama yi, ndax xam nga mbirum faj dafa xaw a doy waar. Te nag ñoom problème bi moo di bi ñu ñëwee samp foofu noonu, wala itam bu ñu ñëwee installé wu foofu, dañoo fexe itam nag ba seen marketing am na sax ay nit yoo nga xamante ni ñoo leen doon xëccal ay clients. Te tellement bu ñu ñëwee ni ñuy yombalee mbir mi day tax xam nga itam am na ñu nga xamante ni ñoom seen doole demeewul noonu, kon dañuy préférer dem ci ñooñee nga xamante ni gis nañ ko daal, ñooñu dañuy daal di faj. Te Yàlla xam ne nag ñoom ñi ci naxaate képp lañ nekkoon. Beneen mbir bi itam moo di système itam nag bu ngi doon consulter maladie, ndax xam nga am na ñu nga xamante ne nag ak lu ñu ñàkk a xam tamit, bu ñu ñëwee ci bërëb yooyu dinañ dem kat ba xam ni même bu dee que ñii am na ay comportement yu ñu yor yu xaw a sàcc waa ko docteur, mais à la fin dañuy xam ne kat ñii am na lu nga xamante ne kon des na ci seen côté qualification wala seen côté professionnalisme. Loolu nag moo poussé ba peut-être nag nit koo xamante ni xam na ni kat ñii ay naxaatekat lañu, ñu daal di yëgal loolu ñii di waa police ngir police amal fa ab perquisition. Ñoom nag bokk na ci yu bëree bëri yu nga xamante ni tey jii kat yoon daf leen koy toppee, mooy déjà maanaam usurpation de fonction. Xam nga usurpation de fonction moo di mbuboo nag loo xamante ni liggéeyoo ko. Tey jii ku mel ni Aboubacar Andet dem fenn ne ah man kat daanaka ab avocat laa, fekk Yàlla xam nañ du avocat. Loolu mooy li nga xamante ni lu njëkk li leen di toppee, ndax ñoom bi ñu leen jàppee gis seen ay jumtukaay, lépp lu maanaam fajkat di yor ñu fekk ko ci ñoom. Mais problème bi moo di du benn papier bu légal bu nga xamante ni dafay firnde ni kat ñoom ñi am nañu autorisation liggéey waa kër docteur. Kon donc pour nga dégg ma rek, dañoo ñëw Sénégal ngir def yaama neex pour ndax nit ñi jël seen alal. Amaana sax loolu ñuy def mën na andi yeneen complication ci wér-gu yaramu nit ñi, ndax tey jii nit ku ñëw jàmmat la bopp bu metti, nga jox ko garabu tànk, kooku lu ko dal ëllëg ci biir yaa ko yóbbee. Kon daal noonu la mbiri demee. Waaye tamit bokk na encore beneen mbir bu nga xamante ni ñu ngi leen koy toppee, mu di ñëw ci dëkk jàmbur te amoo carte séjour, amoo autorisation. Ndax xam nga ni réew mi di doxee tey jii kat, du ko ñëw rek ibbi bërëbu liggéeyukaayam ne fii dama fi liggéey. Bu dee sa biir réew sax am na nu nga xamante ni noonu nga war a doxalee. Waxuma nag nga ñëw dëkku jàmbur nga am fitu installé wu fi kat ne yow da ngay faj, te alors que maanaam yow mi fi ñëw amoo carte séjour, amoo dara, da nga ñëw rek pour nax ay nit. Kon donc mbokk yi, loolee bokku na itam nag ci daan yu nga xamante ni maam daan nañ ko ci seen ndodd, ba tax tey jii kat ñoom ñëpp seeni mbir daal di mujj ci kaw yoon. Waaye yenn saa itam nag ñu gis ni que sax am na itam nag yeneen yu nga xamante ni dafa laxasu ci suuf, maanaam di commercialiser li nga xamante ni moom moo di ay garab, te garab yooyu saa itam nag ñoom ñoo ko dugal ci marché bi. Te itam nag ku ne xam na ni fan yi rek ñu weesu gisoon nañu kuréel bi nga xamante ni moom moo ëmb ñuy liggéey ci wàllu woowu daal di artu nguuru Sénégal ni kat jamono bi daal ay kuréel yu bëree bëri ñu ngi ci biir dëkk bi di yóbbu ay garab ci marché bi, ay nit yu nga xamante ni amuñu itam nag ndigal pour jaay ko, daal di koy jaay mbokk yi. Kon loolu tamit daal bokk ci ay daan yu nga xamante ni tax na ñu leen koy toppee, mu di commercialiser ay produits yu nga xamante ni daal waa kër docteur dong ñoom ñoo am sañ-sañ di ko jaay mbokk yi. Kon nag fii la mbir mi toll, xibaar bi lenn la, mu di 6 ci ay nit yu nga xamante ni daal dañ leen daal di teg loxo foofu ci diwaanu Kaolack. Ñoom nag li leen doon toppee tamit mbuboo mbirum kër docteur, waaye tamit itam di itam jaay la nga xamante ni moom moo di ay produits, waaye ñëw itam nag fii ci dëkk bi te amuñu fi benn yoon ndigal di commercialiser yi nag la nga xamante ni daal moom moo di garab ak li ci aju. Kon daal mbokk yi mu ngi noonu, ñoom ñëpp jàpp nañ leen, commissariat central bu Kaolack jàpp ne leen di xaar ni ren ëllëg ci biir ana ban dogal la yoon di jël ci ñoom. Ndax lu mel nii bu amee, il faut que ñu placer leen en garde à vue, enquête bi di xuusandi. Ndax gis ngeen garab yi nga xamante ne gis nañ ko ci ñoom, ah jumtukaay yi waa kër docteur di yor, loolu lépp nag tey jii dafa itam nag dimbali police ci enquête bi ba ëllëg ci biir ñu mën a xam dëgg-dëgg nag ñoom ñi buñ leen joxee yoon ana ban dogal la yoon di jël ci ñoom mbokk yi. Mi ngi noonu, lii moo gën a fës ci bis bi mbokk yi.
Ci seen fait divers du jour. Am nañu mbégte kontaan saa su nekk ci nag nu ñu leen di faram fàccelee la nga xamante ni moom moo di xibaar yi, ngir yéen itam ngeen xam dëgg-dëgg nu mbiri demee. Mbokk yi, rendez-vous suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf si.